Salaamaaleykum ami internaute Dakar Live, bienvenue dans votre émission Face à Paco sur Dakar Live TV, la chaîne leader. Nee naa la fii rek lépp di xawee. Tey nag suñu émission Face à Paco dañ cee dalal benn ndaanaan, suñu xarit, waaye koo xam ne Sénégal ñëpp ko bëgg ci waxi dof yi muy wax, comme ni ko nit ñi jàppee, mu nekk ma meen Pawlish Mbaye. Dama koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee ñu yaatal waxtaan bi fii ci Baatu Xol bi, Dakar Live TV. Pawlish, maa ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu Dakar Live TV, maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant, di nuyu émission bi tudd Face à Paco.
Face à Paco.
Di leen jàllale message, di leen nuyu, di leen baalu àq Sénégalais yi, di leen gën a bëgg daal. Man Pawlish gën naa leen bëgg.
Macha Allah, macha Allah. Léegi dañuy dugg ci waxtaan bi. Pawlish, en 2019 dama nga waxoon lu am solo, mooy mun naa ne bi année bi di commencé 2019, ma def ak yow benn interview. Nga wax ma ne ma Paco, ex sa xam nga si sama wax dof yi dinaa ñëw yàq aar bi ba Sénégal yëpp xam ne Pawlish yàq na aar bi. Waaye da ngaa am dëgg sama kaw de, xanaa da nga am foo teewoon moo tax nga wax ma loolu.
Teewuma fenn lu c'est le travail qui maman.
Waay.
C'est le travail qui papa, c'est le travail qui voisin, c'est le travail qui copain, c'est le travail qui sœur, grand sœur ak.
Esprit de groupe.
Esprit de groupe moo tax ma xam ne aar li tax aar dëgërut. Wayuma fi lu neex kenn.
Waay.
Waxuma fi lu neex kenn, anaa may an xanaa may waxi dof. Nit ñi bëgg ma ci. Ba ma imposé Sénégalais sama bopp, ba nax leen, ba tee aar bi. Nga xam ne aar yàqu na. Ci laa gisoon ci aar, ci laa xam ne aar day yàqu. Su ma nee ba tey musique Sénégal ak waxi dof Sénégal, dem ba tee ko am may, nga xam ne aar yàqu na.
Aar yàqu na. Te si biir loolu dem nga ba fay ñi nga xam ne yéen a bokk milieu bi ngay yëngatu.
Amuñu ñaanu maman, amuñu ñaanu grand frère, amuñu ñaanu papa, amuñu ñaanu xarit, amuñu ñaanu lenn. Parce que say nitu dem boo leen bàyyee da ngay fay, so sa yaay boo ko joxul cër da ngay fay, say voisin, say xarit boo leen joxul cër da ngay fay. Jaara, il faut nga wàññi sa volume tuuti ñu mën a waxtaan, dégg nga? Du nekkul seen kër rek moo tax ngay def loo saf. Est-ce que comprendre?
Waay waay.
Xarit dafa doy waar.
Nit da nga war a reconnaissant.
Nit da nga war a reconnaissant. Boo ko boo demee reconnaissant, Yàlla tamit day day def, day yombal seen mbir rek.
Day yombal
Mais mënoo am 100 franc bëgg a ceeñ ci, boo ceeñcee Yàlla da lay xeewi lool. Xeewi du ci sëriñ de, du ci gàllaaj, xol bu rafet la ak xol bu laab.
Waay, c'est vrai.
Looloo tax nit du xeewi.
C'est vrai.
Kese punto
Waay, fay nga gars yi waxi dof ba 2021.
Dinañ gën a fay parce que du tàkkagu, parce que man fayaguma.
Waaw, yow da nga ragal fay.
Parce que damaa xam li ci fay, damaa gi yenn waykat yi.
Comme kan?
Ñi xeewi ñu dum diffamation lay bañ.
Diffamation ngay bañ quoi.
Moom laa gën a jàng ci école, suñu école man ci yoon. C'est normal. École yëpp dañoo war a jàng diffamation.
Xam naa dinañ ci ñëw léegi léegi.
Allez, vas-y.
Léegi léegi. Yaa ngi koy wax lii mooy que ne c'est le travail de maman, comme ni nga koy waxee tout le temps, liggéey nga, fay nga say morom yu bëree bëree bëri. Mais est-ce que tamit si li nga nekk nii Pawlish, est-ce que tamit li nga ci bëggoon, objectif bi am nga ko?
Waaw, am naa ko, c'est-à-dire mooy lan? Su ma nee demal sama bopp, su ma génnee ñu ne kee may Pawlish.
Waay, c'est vrai.
Sénégalais jox ma cër. Kenn du ma toroxal. Lu ma wut ci àdduna day gën a yomb ci man. Rek sant suñu borom, sant naa ci Yàlla bu wér a wér. Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Léegi dañuy dugg si li nga wax léegi, mooy affaire diffamation bi nga xam ne moo jot a daw sa kaw, muy ndog boobu nga xam ne dal na. Balaa ñoo dugg ci ndog bi sax, man dama dégg benn rumeur ñu ne Pawlish dafa am benn sëriñ bu ko waxoon na ko faaw si semaine bi am lu la dal, c'est vrai?
Waaw.
Maa ngi dégg nag ñu naan sëriñ Cissé bu sëñ Babacar Sy xawma.
Borom village.
Borom village, waaw, maa ngi dégg rumeur yooyu. C'est vrai loolu?
Waaw, loolu li tax ma ci loolu dama ci avancé bu baax a baax.
Waay.
Parce que am na ay nitu Yàlla yoo xam ne kenn du doon caaxaanee. Sëriñ si rek laa ko tegoon, sëriñ su ndaw si.
Maanaam sëriñ si ndaw si.
Sëriñ su ndaw si yoo xam ne.
Sëriñ internet bi quoi.
Aaye ñu def ñu dara tey sax. Dama ko romb may jëndee essence. Mu wàcc sama benn man nga def Pawlish, man ko na def sëñ bi.
Ok.
Mu ne ma mun naa laa wax, ma ne ko amul benn problème, xam nga man rek sama jikko xaw maa yaru noonu, mais man dinaa déglu doomu aadama. Mu ne ma saraxel lii ak lii, boo ko saraxee du bari mën na laa fànkal.
Ok.
Man nag joxuma loolu cër.
Négliger ko quoi.
Ma daal di ko négliger. Mu fekk ma jënd essence, mu duyal ma essence, ne ma xaaral may la nga jënd essence, wax ma ne ma lii ak lii boo ci amul di nga am coowu police bu doy waar. Ma xëy 2 jours gis coowu police ba, te ba coow li amee, police ba amee, moom laa fa njëkk a gis mu taxaw ma.
Mu taxaw la foofu.
Kon kooku aay na.
Kooku aay na.
Kenn mënu maa nax Serigne Babacar laa gëm ci àddina, ak Serigne Touba.
Ndeysaan.
Ak Baye Laye Seydi. Ak waa kër Cheikh Cheikh Sadou yi. Ak Cheikh Hilmou Demane bu ko fa lamee bala ko demande Mbaye. Lépp luy tarixa rek dama laa jox cër, dama laa jox li nga moom, parce que c'est normal ma jox la ci, parce que fii laa fekk ngeen defar réew mi, defal àddina. Kon awma leen lu du jébbalu ci ñoom. Kon man sëriñ du ma gaaw a nax, ndax sëriñ soog laa yaakaar ci àddina. Tey su ma demee ba xale providence xamal ma àddina, Xamal ma lii ak lii ak lii, kon sëriñ bu aay la. Góoma kenn nag, Sëriñ Babacar laa gëm, te moom taalibe Sëriñ Babacar la. Te Sëriñ Babacar la yaakaar.
Dëgg la.
Mu bëgg tarixa yëpp. Muy taaliba Cheikh borom village, nga xam ne bu sëriñ sëpp meloon ni moom. Parce que sëriñ su baax si ak sëriñ su bon si dafa am. Sëriñ su bon si ñu yàq sëriñ su baax si.
Yu baax Sénégal.
Mais ñu baax ñi dofuñu. Xam nañ fi fii li fii kër yu baax yi nekk. Góoma kenn, am na sëriñ si may woo yëpp, ma wax ko tey en direct. Ñi may woo pour ma defal leen émission wala ma defal leen pub. Man du ma melu ma nit boobu, te du ma nit ko bon. Mënumaa yàq kenn, xaw ma nu ñu yàqee doomu aadama. Mais li ma defal dama koy wax. Parce que sa yaay nekk fi, sa papa nekk fi déjà, moo taxaw laay taxawaay papa yaay, te suñu xamante yàgg xaw ma ko.
Yàggul.
Xamaanu ma ko, wax na ma defal ay sarax, ma négliger sarax yooyu ba ni dal ma ci moo njëkk a ñëw. Te ba mu ñëwee waxuma sax wax yooyu ma wax, xàmmeewu ma ko, da cee def tànk jàmb.
Macha Allah.
Man tey su ma demee ba sëriñ bi, su ma demee ba egsi ci sëriñ bi.
Serigne Cissé waay.
Sëriñ Cissé, su ma demee ba egsi ci. Kon am na suñu borom lu mu ko may. Sëriñ mënu maa nax.
Ku la defal lu baax da nga koy.
Sëriñ mënu maa nax.
Waay.
Parce que déjà man rek sëriñ laa déjà. Li tax xeeyu ma lu ne. Li tax xeeyu ma am naa ay ñaan.
Yow yaay, c'est vrai.
Man rek déjà sëriñ laa. Su ma demee ba sëriñ commencé maa jaaxal, kon sëriñ Cissé bon visage nag man jaaxal na ma.
Léegi dañuy teg foofu suñu loxo. Parce que ci coow li lañuy dugg pour sénégalais yi xam. Pawlish, bëgg naa xam biñ la ooloo police.
Ba amul, ba li amul diffamation du am ba.
Non, du am diffamation, du am, duñ tudd.
Diffamation laa ragal.
Mais dama bëgg a xam lan nga fa dund pour ñenn ñi nga xam ne mosuñ dem teg seen tànk police ci convocation.
Tey nag Waaw, aha, xanaa xamoo police bu la fa njëkkee dugal.
nan la fa mbir mi demee? Waay.
Mooy sa premier jour bàmmeel muy loolu la.
Muy police quoi.
Mooy police.
Waay.
Man li ma ko jàppee, deewaguma nag.
Waay.
Mais li ñuy wax ci bàmmeel, premier jour bàmmeel mooy police. Moo tax kun fa dugal, boo amul sax di nga ñàkk mentalité, sa dootoo nekkati nit.
Waay.
Suñu borom nag moo fa yóbbu doomu aadama. Des fois nga def lu baax ñu yóbbu la fa, des fois nga def lu bon ñu yóbbu la fa. Ñin fa yóbbu bonuñu, suñu borom mooy xool li ko neex ak jaamam, li ko neex mu def ko ci doomu aadama. Dessin du ñàkk ci doomu aadama.
C'est vrai.
Ñi fa dugg ñëpp wax dewuñu danoo bon. Suñu borom mooy xool li ko neex déjà mu jaar la. Man tey bu doon waxee dof rek ak licite moo yóbbu nit police, man du ma dem police déjà. Mais ku nekk ci coow, Sénégal yi bëgg la, nit ñi bëgg la. Lu ne di la dal, lu ne di la kii, amaana lii sóoroon naa ko suma vie. Parce que police du ñàkk ci doomu aadama.
Dëgg la.
Mais ku fa dugal, ah, ñe santal sunu borom, boo génnaatee santal Yàlla, da nga changé lu bari, parce que premier jour bàmmeel moo police ñoo yem.
Yow yaa ngi soog a dund lii.
Maa ngi soog a dund métti métti, maa ngi koy soog a dund métti bi, dóoruñu ma, xasuñu ma.
Mais le fait nga njaboot waaye.
teg la ci bërëb, Teg la ci bërëb di la seetaan. Moo gën a métti ci àddina. Sa néeg yow rek boo ci tëjoo, yow tëj ko rek, boo amul chance da ngay buudee. Parce que doo ko xam déjà. Mais yal na ci Yàlla musal. Ñoom it ñi ngi def seen i liggéey. Liggéey mooy nit ku dëngal, nit ku dëngal, nit ku dëngal ñu jubal la. Déjà dañ lay jubal. Man jàngal nañ ma lu baree bari. Sama néeg, diffamation laa ci bind.
Diffamation nga bind sa néeg.
Laa bind sama néeg, sama oto ci plaque bi ma bind diffamation déjà. Kon ñoom jàngal nañ ma àddina. Man maa police laa ragal.
Oui, ça se voit.
Barki Muhammad, ñoom laa gën a ragal ci lu Yàlla bind. Tey ñoom bu ñu insisté woon ne ma bàyyi loxi dof, barki Muhammad dama koy bàyyi.
Mais wax dof moo lay dundal, mënoo ko.
Waaw, ah, mais dama koy bàyyi parce que ñëwuma leen, parce que lii su ma leerul day am ci ay diffamation. Di tudd turu jàmm, kon du ma ko tuddati. Parce que damaa ragal diffamation.
Waaye Liss, yaa ngi koy wax léegi, mooy li nga dund ci police bi noonu, mais est-ce que jooy nga?
Tey sama li tax sama rongo ñu fer, li ma doon gàngat ci ay jooy ak di jooy jooy lu yëpp, keroog laay soog a jooy.
Dañ la téye foofu.
Ban ma waxee silence, ma foog ne silence ay wax ay kaf la, naka ne silence mooy nga noppi yow. Aw ma droit wax, ma ni tekk.
Ndeysaan.
Ñu summi ma, man ni ma sali sanwe ak ni ma attirant ak ni ma mignonné ak ni ma tàddee ci ak ni ma tàmmee voiture clim sabax clim, ku ñàkkoon ba commencé am ñu nar koo torox, ñu nar koo xewil ndax ay police. Ma toog la jooy nag. Billaay wallahi, li ma jooy police ci àddina, li ma jooy police ci àddina, nit du ko gaaw a jooy ci at mi. Li at bi naroon jooy yëpp yooyu naa ne ko jooy kay moom nit ñi dañ noppi.
Kon sonn.
Ay man li ma jooy te li laa ragal man dèjà, man da beere dama ko ragal, damaa ragal beere. Ñoom ñëpp a sol beere, yore seeni manoon. Man tey fan laa jëm? May dem naa ba taxaw ci ñaan Yàlla, yàlla naa génn àddina. Dem naa ba ñaan loolu Yàlla. ci jour bi pour ma dee pour sedd ma, yàlla na ci Yàlla musal ci police.
Pour que rek affaire bi jeex.
Moo tax diffamation, nit ñi xamul diffamation. Man léegi man diffamation moo nekk sama oto, moo nekk sama lépp. Dama koy fental waay diffamation.
Waaye pour moytu C'est vrai, c'est vrai.
Mun naa fexe ba du ma ko génnal waay diffamation.
La ilaha illallah. Di diffamation koy tey lay suuf ba mel ne xar.
Kon jeex na, kon yaa ngi si bàyyi xel bu baax a baax.
Ah, dafa ma de.
Macha Allah. Léegi Pawlish.
Waaw.
Dafa am tamit beneen côté bu ma la bëgg a laaj, mooy que ne Pawlish, macha Allah, Sénégal kenn ku nekk ngi bëgg Pawlish toog ak moom.
Waaw.
Parce que da nga koy may tamit loo xam ne sa image da ciy joué. Parce que sa wax bi, nit tëdd na hôpital, nga yëkkati ko. Gis nañ benn nit aussi tamit à Médina, nit ñaa ngi koy waxee le messie de Médina, mu nekk Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Est-ce que yéen ñaar aussi tamit, comme ni muy jàppalee artistes yi, yéen a ngi déggante yéen ñaar aussi, mu lay dimbale ci loolu? Parce que gis nañ muy dimbale artistes yi bëri, parce que may na concert Wally Seck sax foofee ci Médina tey, incha Allah, ci fi nga xam ne moo nekk Ali Médina bi.
Cheikh Ahmed Tidiane Ba.
Waaw, Médina.
Man soo gisee du ma gaa wax ci doomu aadama, damay bàyyi ba doomu aadama def preuve ma wax ci moom.
Ouais, c'est vrai.
Du ma gaa wax ci nit parce que mënu maa tàgg doomu aadama, mënu maa ñaan doomu aadama. Mais jullit laa, yore xol, di nekk xale ba pare nekk nit social. Du dëgg. Tey su ma gisee nit ki def social, man dama ciy wax. 10 000 problème ci àddina, bu doon bëggoon connexion, man lay wax pour ñaan ma connexion.
10 000 problème sa copain.
Waaw. Tey bu ñu demee ba mairie Médina yi di WhatsApp, di waxtaan ak seen doom yi nekk Màkka, ñi nekk France, di def lépp. Messi nag dimbali na leen.
Waaw, dimbali na leen.
Parce que waa Médina, damaa foogoon ni université lañ dëkk. Man damaa foogoon waa Médina yëpp université lañ dëkk.
Baaru.
Parce que ñoom ñëpp seen téléphone dañu doon toog pour université. Ku ne man ne ñii dañuy jaay séddoo wala ñii dañuy jaay kii Tigo. Nekk te ñu Médina lañ dëkk. Messi nag dimbali na leen ba Médina gépp foo jàdde xar yi sax, xaru Médina yi sax dañuy waxtaan WhatsApp. Kon nag c'est Cheikh Tidiane Ba.
Cheikh Tidiane.
Messi, li tax ñu tuddee la Messi. Messi daa xafal ci àddina.
Waaye.
Cheikh Tidiane Ba moo dàq def social ci lu Yàlla bind.
Waaye.
Parce que nit ki def social dañ koy wax. Moo tax King Kaani am na sens. Parce que Médina dafa jege ak Soumbédioune.
Waaye dañoo jege, Soumbédioune ak Médina benn la.
King Kaani nag moom, parce que dama wax tur parce que diffamation laay bañ.
Wax nga dëgg de.
Damay wax Sénégal yi, diffamation laay bañ.
Waaye.
King Kaani xanaa kenn du ma ci police.
Kenn du Waaw.
King Kaani laa wax. King Kaani kenn du ma ci police, diffamation laay bañ.
Waaye.
Messi nag Medina nee na xale yi di dem Soumbédioune, bu kenn dem Soumbédioune. Ñoom ñëpp bés boobu bu tam xaritee, jouru tam xarit dina gaare ay avion bu King Kaani xarul géej gi, ñoom ñëpp dina wutal visa ñu dem Europe.
Su xarul géej gi.
Su xarul géej gi, te gëm naa ne du ko xar.
Ah, King Kaani joxe na bés de. Dem na fa barki démb rek.
King déedéet, man su ma neexee dem géej, géej cër moom ko géej.
Wane na yat bi xar géej gi.
Dee ci King Kaani boo xamee boo ngelaw géej gi, vague géej gi bu dee bu ko dalee biir bi du toj. Yàlla bu ma gisee dégg rasulillahi yomal xiyaam, parce que géej du lu ndaw. Fii balañ génn, gaynde géej génn fa, jaanu géej génn fa, dofee génn fa, tuufa génn fa, yërëda génn fa, yur gi yër génn fa. King Kaani nee na da koy xar King Kaani.
Ko yow gëmoo ko quoi.
Déedéet, kenn gëmu ko. Yow mii di wax sax gëmoo ko yow. Jour bu xaree géej gi, jour xam naa bu ko fa vague rek, vague bu ndaw yoo xam ne deuxième vague, troisième vague, première vague bu ko jubsee ba mu xam ne lii kam amu ci, bu dee bu deree ci biir bi du fàcc. Yàlla bu ma gisee te rasulullah wax te géej xool da ngay xool ba sa bët jëpp fa sa bët yam te du jeex. Géeju bàyyi laay seede gii nga xam ne bàyyi laay suñu borom wax war na randuloo géej gi ba géej gi randu. Serigne Touba julli ci géej gi.
Julli ci géej gi.
Bata bay daw tubaab bi naan Mbàkke yaaram.
Mbàkke yaaram.
Xale bu ndaw King Kaani ne day xar géej gi. Sénégalais yi bu leen nax seen bopp. Sénégalais yi di ngeen fi jay jaru nit ba mu rey boppam. Tey bu reyee boppam ñun nag yombal xiyaam ñun ñëpp suñu borom ñun Yàlla dina lay ak ñun parce que ñun ñoo ko may fit ba mu dem ne day xar géej gi. Billaay wallahi duusam ndoxu duusam bu doon sottee ko mënu koo xaaj ji bay xar du bay xar géej. Géej dafa salissant de.
Dafa salissant kay.
Géej du lu ndaw. Bàyyi leen géej gi ngeen di caaxaanee naa da ngeen di xar géej gi.
Waaw, mais sëriñ ci kenn ku nekk day ñëw teg lii ne man
Li ñuy teg nag lii mooy dernière chose. Xar waaye barki Muhammad buñ ko tegaloon xar.
Xar bi xar.
Xar. Xam nga xar boo koy fee da ngay ëf ko ëf ko.
Ëf ko,
Boo jëlee paaka munu xar biiru xar bi te biiru xar gën a oyof ci yaram pour xar ko ko muy xar géej. Meex du lu ndaw. Est-ce que xam ngeen li géej ni mel? Nga xam ne géej dafa salissant. Géej dafa salissant. King Kaani waxtaane leen moom, waxtaane leen moom, ngeen yedd ko. Yéen ñi mbokkam, yéen ñi mbokkam, woo leen ko nànk ci pet, ne ko est-ce que du ko arrière juum ne damaa géej gi, damaa juum.
Ay gént la quoi.
Damaa juum ne damaa bëggoon a xar kii, ndox mu taa sax mënu koo xar. Xar.
Ndox mu taa quoi.
Laba waa ndox mu taa ci tataay rek tali sax mënu ko xar. Léegi mu ne mu toog ne Sénégal yi damaa juumoon, damaa juum.
Coow li fay.
Coow li fay, waaye coow li du fay parce que Sénégal yi dañ ko topp, Sénégal yi dinañ ko topp mu
Non, instant bi ñëpp a nga ko topp parce que yow sax da nga ko topp, parce que yow ñu gis sa benn interview nga ne bés bu xaree géej gi man dinaa xar suuf si, comme si que da nga am foo ko teg.
Teguma ko fenn, damaa xam ne moom du ko xar. Billahi wallahi, moo tax Yàlla fi mu nekk tey xol bi neexul parce que nag ñu ngi koy bëgg a yab nag.
Kan? Suñu borom.
Suñu borom nag, nit ñaa ngi koy bëgg a yab. King Kaani nga xam ne kenn xamul nu mu mel déjà, kenn xamul nu mu bindoo, kenn xamul fu mu jógee, parce que diffamation nga lay bañ. King Kaani laa wax, King Kaani laa wax, King Kaani laay wax. Diffamation laay bañ. Bu dee diffamation dañ may jàpp ko tellement wax, wala kenn du ma jàpp ci, wala kenn du ma jàpp ci, kenn du ma jàpp ci King Kaani. Kenn amul nu ko tudd King Kaani laa wax. Waxuma turam de. Bu dee da nga am ku la dee, est-ce que dee na la say nopp wala nga gént ko? Bu dee da laa dee, ki la dee woo ko nànk ne ko est-ce que juumoo, est-ce que waxoo ma xar sama duus, est-ce que waxoo ma xar sas bi génn duus mu xar ko xaaj ko. Dofee rek bu la tiimee, bu dofee bu la tiimee ba dóor la génnam ci mbaax, billaay wallahi, loo jotoon a lekk ba nga nekkee xale di ko wàccu. Xalaatal King Kaani, xalaatal li ngay wax, xalaatal li ngay wax, xalaatal li ngay wax. Wala nga ni dex sax mën na xar sax dex, mais géej.
Mais ci
Li nekk ci biir géej nga xam ne géej. Géej bateau ma nga fa.
Lu nekk nga fa.
Géej lu nekk fa, jaanu géej.
Tout ça.
Barke alxuraan ko bu ko lakkantaan la xëy tànk rek, waxuma la xar géej gi, lakkantaan bu ko cofee te géej am na affaire yu ci ne ay sox soxóor, lakkantaan bu ko laalee juróom lay bàyyi waxi géej. Lakkantaan bu ko xam nga lakkantaan xanaa la bu ko lakkantaan laqee rek juróom lay toog dogu ne ay waay dimbali leen ma. Te nag bu demee di ko xar, bu ko kenn wuy, bu ko kenn ku ko téye, barke Muhammad di ko digaale man. Buy dem Buy dem naan, buy dem ba kenn buy xar tiire seen caméra topp ko naan, topp ko naan onze billahi mina seytaani rajim.
Moom pare na parce que barki démb wax naa la ko dem. Moom Direct lañ koy def.
Onze billahi mina seytaani rajim. Billahi wallahi, bu ko lakkantaan cofee, bu ko lakkantaan cofee, lu mu jotoon a nekk ci yaram bi lakk man xam naa lakkantaan di ma def lakkantaan.
Ba moom daa xees.
Bu ko lakkantaan cofee tey lay joo, tey lay yuuxu. Ay King, King, xalaatal li ngay def, maa ngi sa ci yow rek. Xalaatal, xala bàyyi leen ko mu dox ak xalaat ba tam xarit bi passé, mu xool beneen tam xarit.
Beneen tam xarit.
Tam xarit bi te sénégalais yëpp ñu ngi topp tam xarit bi, kenn amatul lu tam xarit.
Waaw, ca tam xarit bu la de.
King, xalaatal laxantaan nga fi de ak sox soxoor ak dëju géej ni mel. Xalaatal, xalaatal bu ko laxantaan laqee, bu dee bu ko lakkantaan cofee ci tànk koo xam la sax lakkantaan yoo xam lakkantaan bu ko cofee surtout lakkantaan sax yaa na dox ba géej gi mu laq ko ci xol bi rek, xol bi taxaw ci xol bi. Bu dee King du yuuxu ba géej gi yëpp daw ba te sa ndeysaan géej am yërmande.
Ndeysaan.
Géej am yërmande parce que ndox la. King, xalaatal, ite waxoo tefes, ite waxoo tefes nga wax tefes gi.
Non, tefes ku ko xar kay mën a xar gi.
Di bon tefes gi daal, tefes bu tefes xam nga ndox tefes mun na faa nekk tuuti da nga xar ko ne tefes gi lay xar.
Parce que man programme naa après pour dem fekkee ko, dem Amérique, ah, xar géej gi dem Amérique benn yoon.
Xale yëpp a ngi takk seeni bagage. King, bu rey doomu jàmbur yi, xale yëpp a ngi takk seeni bagage, xale yëpp a ngi takk seeni bagage pour tam xarit. Xalaatal King, xalaatal li ngay wax. Ah, ba amul ba waxuma diffamation rek.
Non, diffamation amu si.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Parce que King Kaani nga wax.
Bu ko laxanta wala dauphin, bu ko dauphin rek déjà bu ko dóoree génnam, bu dee King du julleetu ba vague gi fekk ko ci toj mbàqali, xam naa jour lay génn àdduna.
Mais léegi sa doom nday moom dégg nañ ko mu ne benn vidéo am Ouzin Keita, de même que 10 000 problème, moom nee na asamaan si lay peinture su ko King Kaani xaree géej.
Waaw, xam nga ñoom Waaw, déedéet, xam nga loolu du ma ci sori parce que ñoom Non, moom déjà dee na ba pare.
Mais Ouzin nee na moom day aj moom nee na day aj nooyi quoi.
Parce que ñoom Parce que ñoom dañoo xeewee gën la ngay xeewee parce que ñoom.
Nu mu dee? Mais moom si xeewam googu sax mu ngi wax ne yow yaa ko liggéey de. Nee na yaa ko dóor ay nen de.
Dama ko ëpp ñaan, ëpp ko bàyyi rek, gën koo siiw, gën koo set, gën koo nekk nante. Man du ma seer ñi fay ñëpp ngaa ko moo leen seerloo parce que duñ mën a téye seen nit. Sa nit déjà da nga koy téye.
C'est très important.
Te bañ a xeewee. Nit kenn du ko cof. Man dama lay téye am mais ñi ma doon àndal lay àndal, du ma xas kenn, du ma yàq deru kenn déjà. Mais ñoom seen xeewee gi dinañ ci yàgg parce que du ma leen may loxo. Ñoom li ñu dugg du ma ci duggati.
Mais may leen loxo parce que yow ñoom mayee nañ la fi loxo.
Man mosuma xew ma may loxo, man damaa ñu xew.
Non, mais ba ngay soog a ñëw, Ouzin bokk na si ñu xaw a sax buuxanteeg yow.
Waale ma way ma tàkk.
Waale la way nga tàkk. Léegi Pawlish, Man tamit benn instant daf ma xaw a jaaxal balaa ñu dem ci question actualité yi. Pawlish, lu tax nga coloniser Sénégalais? Yow lu la neex ngay def.
Naïf.
Pawlish amoon
Ñoom ñoo naïf, naïf gi naïf ak manqué gi manqué moo tax ma jël leen en main. Damaa xam ne Sénégalais yi waxi dof lañ bëgg, moo tax engagé ñoom ci waxi dof. Su doon ñoom ñoo manqué ba ma xew.
Ok, yow Yow Sénégal ñoom manqué gi ñu manqué moo tax nga fekk si leen si loolu.
Ñoom ñoo manqué ba ma xew. Waaye ñoom Sénégalais yi déjà man li may way neexul. Xam naa ne au fond de cœur man mënumaa way, man xam naa ne mënumaa way. Billaay wallahi mënumaa way, xam naa loolu.
Mais mënoo woy, mais da ngay utiliser ay mots yoo xam ne Sénégalais yi dañ koy jël di ko.
Waaw, mais c'est normal parce que Tolluwaay la ak xew.
ay arrêt de faire genre. Tolluwaay la quoi.
Ak xew.
Ak xew.
Soo xewee Yàlla da lay sutural.
Moo tax it.
Parce que damaa lekk ginaax ak yàpp en fait.
Mais ginaar ak yàpp nga lekk moo tax yaa ngi géex fii.
Mais c'est normal parce que xam nga samedi damay lekk ginaax.
Ginaaru lan la?
Ay ginaaru olof laay lekk parce que olof laa.
Ah.
Soo gisee man may intelligent parce que du ma lekk produit pays. Produit kii
Mais produit pays ngay lekk mooy ginaar olof.
Damaa juum. Ni day juum, du ma lekk produit tubaab.
Waay, élevage
ok. Produit pays laay lekk en fait. Loolu da lay ubbi, da ngay gën a xew. Parce que Ki koy togg daa mën a togg.
Ah, joxe nga secret de.
Yaayam moo koy jox dépasse. Muy soxna Jaara. Ah, ñu waxtaan ci yaayam tuuti parce que fii ma nekk nii.
Allez-y, amul benn problème, waaw.
Fii laay lekkee. Fàttewu laay. Ku baax la. Du ma def fenn, maa ngi yéen ma soo gis tey ma def émission fenn ci kër jàmbur.
Waay, c'est vrai.
Parce que fii ne nekkul kër jàmbur ci man, sama kër yaay la. Ku baax la, ku oyof la. Te papaam ku baax la, mooy xalifa bi.
Ndeysaan.
Mooy bàyyi Ablaye Thiaw Laye.
Thiaw Laye, ñu ngi koy ziar bu baax.
Di nuyu képp kuy laayeen, di nuyu képp ku fonk tarixa bi parce que laayeen du lu ndaw.
Du lu ndaw, c'est vrai.
C'est rare te gis tarixa bi sol lu weex. Lu weex loolu loo xam ne luy naat la. Te lu baax la. Di nuyu Yoff gépp gi ma dëkk, di nuyu nag fàttewulaay nag, ku baax la. Sama yaay ji ku baax la, ku gore la, ku bëgg njaboot la, ku xam nit mooy kan la, ku oyof la. Yal na ko Yàlla suturaal, yal na ko Yàlla may jàmm. Di nuyu tamit doomam kii togg ci kër gi, di yàq ci kër gi, di liggéey ci kër gi. Ginnaaw Yàlla tey li tax jëruñu ñàkk moom ci la bokk ci kër gi, muy soxna Jaara.
Moo tax jëruñ jànq ndax liggéey.
Liggéeykat la, mooy fabeere douche bi, raxas bool yi.
Ndeysaan.
Fomp na ndeysaan ba suñu borom ni mu toll nii. Dafa gàttoon de, waaye fomp gu metti moo ko njolloo ni ba mu njool nii. Yal na ko Yàlla defal sutura.
Kon fomp La quoi.
Yal na ko Yàlla suturaal. Fomp fompalong la.
Waay.
Daa fomp ba te tamit ku gaaw bàyyi nit la. Taf taf bu ne bàyyi naa la. Waaye nag yal na ko Yàlla suturaal, yal na ko Yàlla changé, yal na ko Yàlla soppi parce que dañ koy wax tere la. Pour ñu changé ba mu bàyyi ñu xam ne loolu la.
Mais Liss, Say interview da ngay wax souvent sénégalais ñu bëri dañ leen xaw a jaaxal.
Waaw.
Ah, man face à Paco fii la lépp di leere, nga ne am nga 14 gel, ñaari denn.
Bàyyi naa ñoo ñëpp, 14 ñëpp gaa yi.
Man deux alliance laa gis nga takk, nu mu demee?
Sama yaay ak sama papa la. Alliance sama yaay, sama papa.
Léegi ana 14 gel yi?
Ñëpp gaa yi nañ.
Mais Liss, xanaa di nga takk soxna, am njaboot, gaa yaa ngi xaar loolu xewul Liss.
Damay ragal takk jabar xewi, damay bàyyi ba si kanam.
Yow daal xew yi ngay bañ quoi.
Kenn bëggul xewi. Xewee gën a métti ci lu Yàlla bi laajal ñi xew yi ñuy jaay ay ton yi, akara yi, pastel yi, ay fer yi, ay kii mbaaloo nekkul diffamation.
Non, du diffamation. Ay jaay fer moom du diffamation.
Maa ragal diffamation ay waa.
Am nga droit wax fer, am nga droit wax ton.
Maa ragal diffamation, ay maa ragal diffamation.
Non, daa mel nag police bi nag am na lu mu def si yow quoi.
Te yéen a ngi bàyyi, yéen a ngi fàttalu xewagul de.
Ah.
Kinkaane wax leen ci moom. Man damaa tiitloo ba tey, man damaa tiitloo ba tey.
Jouru taw xarit la.
Ki ko dee, est-ce que du noonam?
Non, xam-xam la rek.
Ki ko déedéet, ki ko dee Ki ko dee, est-ce que du noonam bëgg mu dee?
Sénégal daa bëri ay borom xam-xam de.
Kinkaane xalaatal. Kinkaane waxal tefes gi. Géej gi rëy na de, waxal tefes gi. Waxal tefes gi. Kinka billaay Bu ko vague dalee ci nopp, loolu lay tëx, loolu lay tëx ba faaw.
Wala wax si wa ndox. Ah, nañ xaar jour tam xarit. Léegi Pawlish, dañu dem ci question actualité parce que tamit day baax ñu waxtaanee li nga xam ne actualité la, sénégalais yaa ngi koy waxtaanee. Tout récemment dafa am ndog boo xam ne ñenn ñi ne noonu ko gisee, ñeneen ñi gis ko beneen fànn. Mu nekk ñaari fecckatu Wally Ballago Seck yi. Tout récemment le 12 la xewe woon, muy Ameth Thiou ak Amady Badiane. Ab plainte doxoon seen diggante ndax fecc boobu nga xam ne jotoon nañ ko def foofu noonu. Waa Jamra porté leen plainte. Yow sa position ci loolu lan la?
Waaw, di nuyu waa Jamra, di leen jox cër, di leen delluwaat seen wàccuwaay. Suñuy kilifa lañ. Luñ ñu teg dañ ko war a nangu.
Parce que ñoo nekkal réew mi, ñoo nekkal àdduna. Lu baax leen ci jublu. Ñoom it tamit ñi ñëw ci ñi caay féete ginnaaw. Mën naa teg kaamil ci àddina. Nit gënu leen a baax.
Dëgg la, c'est vrai.
Nit gënu leen a gëm seen diine. Nit gënu leen a gën a xam lu baax. Ndogal day am. Mu jaarale ko fii. Mais mën naa waan ni ay góor tigi lañ. Ñu baax lañ. Waaye jamono tamit seen liggéey lañ def.
Ndog du wees.
Ndog du wees.
Ouais, c'est vrai.
Lii nag dañuy jàngal ñeneen ñi.
Ouais, pour
Pour bu ëllëgee nit ñi mën koo def. Mais ngala suñuy papa lañ. Man doo wax ci ñoom lenn ci lu bon parce que bëgguma ko ma jàpp. Bëgguma tamit mu nekk diffamation. Parce que waa jamono sama rap déjà ñemewu leen, man ñemewuma leen. Ku leen bëgg laa, ku leen fonk laa.
Sa rab bi ñëwoo ko quoi.
Moo tax du ma sol lu leen neexul, du ma def lu leen neexul, du ma wax lu leen neexul. Loo mosaan a wax ci njëlbeen, muy xaw ma wax naa, xaw waxuma. Bu dee wax naa, nañ jàpp di wax yu def laay wax, nañ jàpp di xale laa. Mais moment bii nag waa Jamra jàngal nañ ma àddina bu wér a wér. Ngala la leen di ñaan te Yàlla rek tax nañu baal ñii nekk caay féete ginnaaw. Parce que waa Jamra danoo sali san lool, waa Jamra danoo fonk diine lool, waa Jamra bu yombal xiyaama Yàlla ñoom ñëpp àjjana la leen yóbbu, parce que diine gi ñoom ñoo ko sàmm, ñoo ko collecté. Kon yéen ñi sàmm collecté ak diine ji, waa Jamra ngir jëmi rasulillahi, sama ñaari mag yi muy Ameth Thiou ak Amady Badiane, dañ leen jéggal te baal leen.
Incha Allah.
Ñi nekk ñi yor kayit yi tamit ay julli lañ. Ñoom it tamit xam naa ni yombal xiyaam àjjana lañ jëm ñoom ñëpp.
Juge bi waay.
Parce que loi la ñuy def. Loi tamit ngeen dimbali, ngeen baal leen ñu génn ci jàmm ak salaam. Bu dee damaa wax ne diffamation, damaa wax diffamation, ngeen baal parce que ñëwuma diffamation yoon.
Instant bi moom jël nga say précaution.
Maa jël déggoo sama nekk li laa ci biir diffamation laa ci def.
Diffamation. Message boobu noonu, message boobu jàll na. Ci beneen question bi dama lay dafa am tamit loo xam ne nit ñaa ngi koy waxtaanee, muy coowal Fame Mbaye Mbow mi nga xam ne Mooy xale bu jigéen bi xaw a am yaram feebar fi, ñu ko doon jéem a faj ak yooyu noonu, am ñu génn ne ñoom dañ koy jël faj ko.
Kan mooy Fame Mbaye Mbow? Non, sëriñ si mënuñu ko faj. Ma wax la leen.
Sëriñ si?
Mënuñu ko faj.
Waaw.
Sëriñ si mënuñu ko faj. Moom bu mu am bu maytu ñaanu ma ko suñu borom. Su amul sens dëgg dëgg sëriñ si dinañ ko rey.
Ok.
Dinañ ko jox ay sunguf muy lekk di naan, di ko jox ay garab mu koy diwoo ba mu génn àddina. Balaa loolu di ci am, nan ko nguur gi dimbali, yóbbu ko Europe mu faju. Parce que bu dee sëriñ ci Dakar rek mënuñu koo faj. Lu leer la, wala borom xam-xam dëgg, xam-xam dëgg koo xam ne bëggul ay vidéo, bëggul dara, tëj ko ci këram faj ko. Mais sëriñ si dee vidéo mënuñu koo faj. Te doomu jàmbur la, te jigéen la, jigéen dañ koy wormaal. Nit du summi jigéen ba mu set, jël ay masi takk, ay kimasi, ay netatu, ay kew, ay lacciri, ay woogu di ko sot ci yaram bi. Yaram boo ma sax yaram bay sax garab, parce que lépp ay dugub la. Li ngay sot ci yaram bi ay dugub la, ay lekk la. Te dañ koy sotti nit ba pare wicc ci ndox. Loolu rek mën na nekk reen, mën na nekk ci ay garab bi, loolu rek mën na neew yaram bi. Nekk ay garab yoo xam day sax ci yaram te doo xam, te doo xam ay garab la. Yaram bi dina sax dugubu kaane, dugubu kew, dugubu suuna, dugubu gerte, dugubu lacce, dugubu woog. Jigéen dañ koy wormaal. Ñi ko mënul faj nañ ni bàyyi ne mënuñu ko faj. Na ko suñu borom dimbali ñu yóbbu ko Europe. Nu mu tudd? Fambaye.
Fambaye Mbaw.
Fambaye Mbaw, téyel sa image, bul yàq sa bopp, parce que jigéen nga, mën nga tere fii suba léegi léegi ñu génn sa image, te war ngaa am doom, war nga am doom. Bu dee da ngay am, bu dee da ku lay faj ñu ne ko bu ma génn, fajkat buy génn jigéen baaxul, aayut te mënu koo faj. Nan ko yóbbu Europe, suñu borom xool li muy def. Bu amul sens, bu amul sens nag, bi fajkat yi nekk fii dinañ ko rey de.
Mais attends.
Ndax lu lañ koy jox, mais dinañ ko jox ay békki, ay kew, ay mas yi takk, ay kimas yi lu weex.
Mais
Xanaa xaw lu weex rek day dee, day néewil xol. Néewi boobu mu néewi aw lu weex rek, lu weex rek mën na koo jox.
Li ngay wax nii c'est vrai.
Mais yéen, c'est yéen foog ne damaa dof, c'est trop intelligent.
Non, waaw, li nga wax, waaw, c'est trop intelligent.
C'est trop intelligent. Diffamation lay bañ de.
Waaw.
Man bëgguma diffamation de.
Mais tamit Pawlish, yéen Pawlish.
Diffamation lay bañ de. Diffamation, Fambaye, yal na la Yàlla suturaal, Yàlla may na nga am tan ak tan. Man bëgg naa nga tane parce que jigéen nga. Jigéen mooy suma yaay.
Yëkkati ak jàmm.
Yal na la Yàlla suturaal, mais bàyyi sëriñ su ndaw ci ngay jox sa yaram bi, ñu lay sumee di la bërë nga nekk fi di jooy ak lu na nga ko bàyyi, parce que jigéen nga, jigéen moo la jur, jigéen tamit mooy sunu yaay. Ñii mënuñu laa faj. Dina la jox ay garab ba sa xol bi neewi, neewi googu ay garab la lay sol ba sa xol bi neewi, te sëriñ si ba mu sax dinañ la rey, dinañ la rey de. Demal ci tubaab bi, bu la suñu xool Yàlla li muy def wala yooyu tubaab bi ñu xam ne nag suñu borom lii la namoon ci yow.
Mais demee tubaab bi day tane.
Dañ koy tere, mais kon naka nguur gi dimbali mu dem ci tubaab bi moo gën. Fambaye foo tourné nag, Fambaye ma gën a si moment bi.
Mais moom aussi dafa mel ni ku bëgg média bi ah.
Déedéet, moom nag na arrêté média bi, parce que nit bu tollee nii feebar, feebar nga xam lu nekk ci laxasu, saytaane, rab ra ñëpp ci laxasu. Nit day téye yaramam, image am, parce que feebar bi du feebar bu yomb, feebar bu salissant la.
Mais yéen tamit, yéen influenceurs, yéen ñi nga xam ne da ngeen siiw, am ngeen ci part de responsabilité.
Influenceur Mënu ma ci influenceur, munu man mi.
Non, dama ne
maa gën a fee foofu te influence sama kaay kaay kaay.
Fu ma lay expliquer, wax ma foofu.
Mënu ma cee wax lenn loo xam ne diffamation.
Yaa ngi
Man bugguma diffamation.
Mais da ngeen see am part de responsabilité.
Aw ma ci part de responsable de.
Xam nga see amee part de responsabilité parce que yéenay may ba sëriñ si nga xam ne munuñu munaanuñu toog, sëriñu internet.
Aw ma ci benn Waa léegi mën naa la wax yow.
La majeure partie.
Waaw, ma wax la, da ngaa gis ma tagg sëriñ.
Non, moom laa lay expliquer.
Da nga mës a dañuy waxtaan.
Mais yéen ñenn ci influenceurs.
Waa kaay. Waa ñooñu ay seytaan tey dañoo bëgg xaalis. Man bëgguma xaalis. Man ku ma ne da ngaa aay, da ngaa aay, bëgguma xaalis. Man sëriñ bu ma génne da ngaa aay, war nga ma loo xam ne kiraama la.
Voilà, c'est ça.
Parce que man pour nax ma nii sëriñ yombul de, parce que man baat ni laa, parce que li ñuy géem moom laay géem.
Voilà, c'est ça.
Pour nax ma ni yombul de. Man da may teg lu leer ma xam ne kii kat c'est le lavoro, c'est du lavori, kii day liggéey.
Nga ne?
Lavoro sono lavori. Kii day liggéey, ma xam ne kii liggéey kan la. Mais di ma nax nii, jël nen toj ko bu mu bañ a toj, jël kaas baxal kaas, loolu ni mu yombee, loolu du ma nax.
Ay dóor la quoi.
Ku ma ne da ngaa aay rek aay nga. Ku ma ne da ngaa aay, aay nga. Di jàlle sama message. Dafa am benn marabu.
Allez-y, jàkkaarloo caméra bi.
Benn marabu bu nekk Mixa. Ku baax la, Mohamed Dieng.
Ndeysaan.
Ku baax la. Li tax maa ni ku baax la, mi ngi def benn social boo xam ne loolu diine la. Mi ngi tabax juma Mixa.
Ci biir Mixa bi foofu.
Mixa. Kooku ku mat a bàyyi xel la, ku am yërmande la, ku gore la, ku correct la, ku xam diine la. Yal na ko Yàlla suturaal, Yàlla bàyyi ko. Di nuyu sama papa Saneex, yal na ko Yàlla fay xolam, yal na ko Yàlla suturaal, yal na ko Yàlla may jàmm. Di nuyu sama yaay Awa Balde, yal na ko Yàlla suturaal, yal na ko Yàlla may jàmm. Ku baax la Awa Balde, yal na ko Yàlla suturaal. Di nuyu Kole Faye, sama yaay Kole, gis naa sa taxawaay ci man, yal na Yàlla fay sa xol, yal na Yàlla suturaal moom Siraay yaayam, Ablaye Jëngay baayam, yal na ko Yàlla suturaal. Te nag Fambaye mi.
Jàkkaarloo caméra bi.
Fambaye mi.
Fambaye dégg la.
Fambaye kii nekk Medina.
Cheikh Ahmed Tidiane Ba.
Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Xam ne sa tur bi dafa wuyu sa borom. Sa tur Cheikh Ahmed Tidiane Ba, yow sa tur du lu ndaw. Moo tax moom il faut mu jël maire Medina.
Cheikh Ahmed Tidiane.
Messi ah.
Messi way.
Il faut nga jël maire Medina parce que li ngay def nii, maire romb na ko, jànk romb na ko, pa romb na ko. Yow xam la war a jël papaay Medina, pas maire. Yow romb nga maire di wéy, président Medina nga war a jël, parce que nag li président def ci réew moom lay def ci réewam. Léegi Medina ñëpp mi ñëw, mais Medina ñoo gënoon a ñaaw xar, ñi day ndiroog ay gaynde, ñi doog ay muus, ñi doog ay petit col. Léegi Medina ñëpp il est attirant. Medina ñi ay Motorola la. Léegi koo gis léegi muy yor iPhone, iPhone 11, Samsung, parce que koñ bépp am connexion. Cheikh Ahmed Tidiane, soo mënee jëlal Fambaye, nga jëlal ma Fambaye, jël ko en charge, nga jëlal ma Fambaye, parce que Fambaye boo ko saa ne sëriñ ci nañ ko rey de. Te boole bu ko sëriñ ci reyee yomb la xiyam, ñu ñee lay ak ñoom ñi am alal ñi dañuy lay ak ñoom. Te xam naa ne sa xol yow da ngay def ci social. Bu dee diffamation te ngeen wax, bu nekk diffamation lu baax laay wax, xasuma kenn di lu wax war yàquma kenn, diffamation laay bañ. Bu dee mën nga ko jëlal en charge, nga def ko te rek tax, te Yàlla rek tax. Fambaye, yow it nga bàyyi média yi, sëriñ su ndaw si dina la jox ay muscade, ay camélia, ay pon, ay kew ba sa xol bi ubbeeku, nga gën a neewi, nga génn àddina. Balaa caag rek leel nga bàyyi sëriñ si nga jox sa bopp. Fambaye rek léegi nga bàyyi ba sëriñ Fambaye rek nga bàyyi jox sëriñ sa bopp. Fambaye rek leen, Fambaye, Fambaye rek leen, Fambaye, putain.
Est-ce que doo ko defal benn sujet verbe complément mu dégg la benn Ah, phrase français mu gën a xam.
Enfin. Fambaye, Fambaye rek, reste tranquille. Fa reste tranquille parce que sëriñ si Fambaye, il est mauvais.
Waaw, il est mauvais.
Il est mauvais. Fa reste tranquille ba Yàlla defal la sutura, nga yóbbul Europe, ñu dimbali la, parce que jigéen dafa salisan, jigéen mooy suñu yaay. Fa yal na Yàlla may jàmm, Yàlla defal la sutura. Wasalaam, maa ngi commencé sonn.
Affaire bi neex na trop.
Laaj ngeen ma nag, laaj ngeen ma laaj ba xamatul boo amul sens, dinaa laaj du ma def diffamation jàpp ma.
Garaawul.
Déedéet, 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 di ngeen ma laaj ma, di ngeen ma laajee te laajee te laajee te laajee Ba ma romb diffamation ñu jàppal ma.
après ñëwaat rek. Non, nga jooy après ñëwaat.
Déedéet, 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 déedéet. Te jour boo leen sàgganee man jàpp ma nag. Moo ko Sénégal yi, jour boo leen sàgganee sàggan ba nu jàpp ma. Te jour bu ma jàppee, jour bu laay génn àddina. Jour bu ma génn àddina, kullu kuy waxkat, képp kuy yor télé, képp kuy police, dinaa la feeñu ba bu ëllëg ba naa da ngay sax sol beere sama feeñu la.
Moom ba ma feeñoo yat laa lay dóor.
Déedéet, moo néew bu la feeñoo da ngay dof. Jour boo leen ma sàggane man jàpp ma, dina ñëpp laay feeñu.
Ku ma mosoon tëj daal feeñu ba du diffamation.
Non, diffamation.
Alhamdulilah.
Kontaan nañ trop.
Maa la gën a kontaan, wasalaam, merci.
Jaajëf ah.
Merci.
Merci. Ami internet, seen émission Face à Paco la woon fii ci Dakar Live TV, baatu xool bi. Pawlish Mbaye lañ dalaloon tey fii. Gis ngeen émission bi neex na, waxtaan nañu lu bëree bëri, ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Ak fii Ak fii ñu nekk nii muy suñu kër yaay Fatou Laye.
Nii lay demee nag saa su nekk. Waaye ñu ngi koy gërëm bu baax a baax suñu yaay Fatou Laye, parce que dalal nañu ak doom ji jaare, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax.
Loolu dañ koy dolli ci wax. Ak alaajeem El Hadj.
Moom lu ko neex lay def sax yow moom lu la lu la neex.
Du jeex parce que Li tax ma ñemee def lii mooy borom kër gi muy El Hadj.
Waaw, dafa lu la neex.
Sama papa joo xam ne lu neex sama yaay rek neex na ko. Tey boo xuloo nag kii sama yaay Fatou, El Hadj day xuloo non, parce que bëgg la, amour la. Diggante bu sincère la te moom il est attirant. Il est mignon. Kër gi moo raw États-Unis, ci biir États-Unis lay naan. Damay génn ci indil ma États-Unis, tegal moom fii ma lekk li nekk États-Unis nekk ci kër gi, moo tax kër gi namuñu États-Unis.
États-Unis la quoi.
El Hadj tey xam ka la fi indul, Obama la fi indul. Obama daal la jag indul ci kër gi. Obama lépp la fi indi. Obama daal la fi indul.
Waaw, merci Pawlish. Ah Pawlish, jaajëf, kontaan nañ. Gars yi, mi ngi noonu, seen émission Face à Paco la woon. Gis ngeen Pawlish moom émission am day neex, lu ko neex lay wax, da koy teg tamit ci yar te am na solo bu baax a baax. Donc mi ngi noonu, ñu ngi leen jox dox daje ba beneen yoon fii ci Baatu Xol bi, Dakar Live TV, à la présentation Paco. Ñu ngi remercier équipe technique bi yëpp. Jaajëf gars yi, ba beneen yoon.